Njame borom daaru. Illallah, la ilaha illallah, njame borom daaru.
وجاد لي بعزيز منه مجنون. نجيت المستقيم سلوى وسكرم وغاب أمزازا ودي وزنوني. يا الله يا حي يا قيوم خذ بيدي واسم جناني بسر منك مكنوني. أنت الحفيظ الذي أبغي وقايته، فلتكفني كل مخلوق يخاسيني. ناجيتك اليوم يا من كنت لي كرما، يا منيا جوده بلواي ينسيني. أنت الكريم الذي تعطي بلا سبب، يا خير شاف شفى كل بتحسيني. شفيتني عما فاق ما شكرت به، إذابتي نونو قبل الفاء والسين. كفيتني جملة الأعداء يا مليكي، يا من عن العريت مني وتنجيني. كفيتني جملة الأعداء يا مليكي، يا من عن الحريت مني وتنجيني. رديت عنكم رضا ألا يفارقوني، لردتم أهل زقوم وسكيني. نفيت عني يا من غروب جيفتهم، وأخرجوني كما سور ومجوني. عني فراد ومس نادروا وهم صم وبكم وهم ينكى شياطيني. من نادوا من جانا ببعد سبتهم، يا مالك الملك يا رب السلاطين. تنفيهم الدهر أن تري وتسروني بهم عليهم وفوق سول تهديني. كتبت في البريء أني لا أمد يدي إلى نصارى بالماء والدين.
شاءه من به
أبقي سكون به دنيا وأخرى بتزيين وتوتين. لله جل يدي والقلب ما بداني، وساق لي فوق ما عند سليجيني. لراد في البرية داي ولتزمو، والكل فيما مدى قد كان يعطيني. تواجهي للذي ما اشتكيت له.
يقود لي كل ما أوى بلا سبب أكرم به وبخير شوف يعليني آذني وما من هدايا من ومن مريد راجي من كاد يعطيني نعم حفيظ الذي ما تجات به أجارني وكفى خلي بتعزيني.
Ya Rasulallah,
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi balu ñëpp àq, di bal ñëpp àq, tey jéggalu ci kàddu yi ñu fi war a yëkkati. Mu nekk ay kàddu nuyoo, ndokkeel ak cant. Ñu bëggoon ko tàmbalee ci jottali nuyoo yi gën a kawe Cheikh Sidil Mokhtar, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te mu ànd ak wér. Yëkkati kàddu nuyoo yooyu it jottali ko sunuy sëriñ ak sunuy wasila yi fi ne tey, axlu Cheikhul Xaddim Sëñ Tuuba. Di yëkkati kàddu nuyoo yi gën a sell di ko teg ci sëriñ, loxo sëriñ bi, mu nuyul ñu mbokki taalibe yi fi nekk yépp ak mbokki jullit yi. Yëkkati kàddu nuyoo nag yoo xam ne nuyoo yi ñu neex lay doon, jagleel ko sunu xarit, sunu kilifa, di ko am njëriñ ci réew mi, muy Abbé Jacques Seck, te toog fii ci tant bi. Abbé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Di yëkkati it kàddu. Aleykum asalaam wa rahmatullah. Muy kàddu yu ñu neex, di ko ziyaare, di ko nuyoo jëwrin Cuun, moom mi nga xam ne ñun ñoo bokk fii nekk Medina. Donc suñuy tànk bu oyofee ba egsi fii it, jëmmam la ak diggante bi mu am ak ñun. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Di yëkkati kàddu nag, ni ñu ko waxee naan damay wax ci turu gouvernement avec turu président de la République, waaye dinaa séddoo ndigal loolu ak sama sëriñ, Sëriñ Abdou Samad Mbacké. Mi ngi fii ci jataay bi, ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, ndaxte moom it ma nga ca peggu président de la République, di ku fa am njëriñ, di sunu sëriñ, sunu wasila. Donc mënumaa jël lépp, ci ndigalam laa koy waxe it, ndax sunu sëriñ la, te buñ ko fi wàccee it mën na mottali taxawaay bi. Sëriñ bi, ñun ñii dëkk Medina d'abord dañuy sant di gërëm, ndaxte yombul ñu am takkusaan bu mel nii, timis bu mel nii fii ci Medina. Ñu ngi lay sant di la gërëm, ndaxte kuréel yaa ngi fi, taalibe yaa ngi fi, ñu ràññeeku nag ci jikko yu rafet, ràññeeku ci taxawaay bu sell, ràññeeku ci jub ak jubal. Foog naa ni sëriñ bu teewee, dëkkandoo yi loolu la ñu am comme seede, seedeel ko taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk te jokk ci moom. Taalibe yi fi nekk, nekk nañu ay taalibe yu dëggu, yu jub, yuy jubal, yu sell. Donc ñun ñi dëkk Medina, dëkk ak ñoom, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Kaddu yi nag, bu ñu jógee ci Medina, kaddu président de la République, Son Excellence Monsieur Macky Sall, ay kaddu ndokkeel la ak gërëm. Gërëm ndaxte bu fekkente ni tàkkusaan bu ne doomi sénégalais yi, jullit yi, ñépp daje ci jataay yu selle nii, jataay yu dale nii, ku nekk gën a xam, gën a defar sa jaamu Yàlla, gën a defar sa diggante ak sa borom. Réew mu am loolu, mën nañoo yaakaar ni di nga texe fii, texe fële. Te boo leen ñu mayee lu mel nii ñu am ko, war nañ leen ci sant. Te président de la République da leen fekk ci li nga xam ni moom ngeen xam, moom ngeen di def, muy liggéey, muy ndimbalante, muy yërmande. Fu ñu ko fekk mbokki sénégalais di ko def, nañ ko ñaanal Yàlla defal ko ci barke, Yàlla dimbali ko ba loolu wéy, ba loolu sax. Gannaaw loolu lay tukkee ci moom mooy sàkku ñaan jàmm gën a bari ci réew mi, parce que ñun doomi Sénégal war nañoo mën a sant Yàlla ci jàmm jim ñu defal. Jàpp naa ni kuy doomi Sénégal boo santul Yàlla yaa ngi tooñ. Am nañu lu ñu sante sunu borom ba fii ñu toll ni, donc Yàlla na gën a yaatu. Sàkku ñaan mu jëm ci sunu mbokku ñi nekk Gàmbi, nekk ci ay xat-xat, ñu ñaanal leen sunu borom wallu leen, taxawu leen ba yépp am ci dal ak yërmande. Sàkku ñaan it fii ñun Medina, parce que sunu maire mi ngi fi nekk ci ay xat-xat, ñuy sàkku ñaan ngir Yàlla feexal ko, jàppale ko ci situation yooyu mu nekk, mu mën ci génn ak jàmm.
Donc looloo doon kàddu yi ma bëggoon a yëkkati. Bëgg nuyu it sunu maire buñ tudd Pape Momar Diop, mi ngi fii ci tànt bi, di sunu mbokk, di sunu xarit, di mbokku taalibe bu baax it. Tey gërëm cuun bu baax ak délégation bi ma àndal, mu nekk ay jigéen yu dëkk ci gox bi, ànd ak Pastef, nekk it ñoo xam ni ay yaay lañu ci jëwrin cuun, ay tànt lañu ci jëwrin cuun, nekk ak ñoom guddeeg bëccëg te dara ñaaw ci. Sëriñ bi, looloo doon kàddu yi ma fi bëggoon a jottali, muy cant ak ngërëm ak ndokkeelu président de la République, muy sàkku ñaan jàmm yaatu ci réew mi, muy it sàkku ñaan ak gërëm ñun ñii nga xam ne ñoo dëkk Médina, di am lu mel mën a nekk lu mel nii fi biir Médina. Tey ñaan Yàlla dimbali ñu ba bu mu nekk sunu mujj gise ba ñu koy amal ba at bu nekk mu gën a yaatu, gën a jëm kanam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Asalaamaaleykum ñi fi toog ñëpp, di wax asalaamaaleykum monsieur le ministre, di wax asalaamaaleykum sama xarit, sama sëriñ de sëñ Abdou Samad Mbàkke toog nii dend ak man, nga xam ne lu bari seq nañ ko ci wàllu àddina ak ca wàllu li nga xam ne moom la ñu Cheikh Moussa jox. Di wax rek ne ñu ngi nuyu suñu xalifa Sëriñ Sidi Mokhtar Mbakke, xalifa général képp kuy murit, ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal Yàlla, yal na fi yàgg te wér. Di nuyu it xalifa Cheikh Moussa Cissé di Cheikh Alaaji Keba Cissé, Yàlla may ko wér ak fan mu yàgg fi lool, gunge njaboot gi ba ci kanam ak kanam. Di ko ñaanal Yàlla lim xéene ci njaboot gi ak ci dëkk bi, Yàlla defal ko ko. Bu ko defee de la bàyyam waxoon wóor na dana ko mel ne su ma ñépp nanguloon ma def àddina mu mel ni lem. Alaaji Keba noonu la mel, xëccoohut, xuloowut, lu baax rekk la bëgg. Kon ñu ngi ko moo tax ñu koy ñaanal Yàlla saa su nekk, Yàlla may ko fan ak wér. Di nuyu suñu xalifa fii ci Dakar nga xam ne mooy Cheikh Aliou Cissé, moom it di jàmbaar ci li nga xam ne moom la bàyyam woote. Saa boo ca bëggee xam dara, boo agsee ci moom mu wax la ca lu wér loo xam ne du dëñ. Di nuyu it Cheikh Alaaji Cheikh Adama Cissé ak i rakkam. Di nuyu seex yi fi daje yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ndax wolof mu ne ku lim juum, waaye ñun duñ juum, waaye suñ limee du mat, moo tax duñ sañ a mat, duñ sañ a lim. Waaye képp ku fi ñëw gis nañ la, gis nañ sa taxawaay, moo tax ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Di gërëm it comme Seydou, ñu ngi lay dalal jàmm yow ak sa délégation, muy sëñ Abdou Samad mii nga xam ne suñu xarit la. Di wax ne ñun dey Yàlla natt nañu ñuy politique, waaye bi ñuy politique yi nag président lañ tànn ànd ak moom. Ñoo fa demalit suñ boppit nag ba ñu yëf yi dikkalee, bañ dem tàggu suñu kilifa mu jox ñu ndigal, ñun ñoo fexe ba gis ko, toog ak moom, waxtaan ak moom, ne ko dañ la bëgg a jàppale, mu nangul ñu ko. Jàppale nañ ko it nag ci suñuy moyen. Bisu keroog ñu ngi tasee 3 heures de matin, mu sonn lool, gëmmentu, ba ñu dajee waxtaan ak moom, ne ko dañ am ci yow yaakaar, gis ne soo gañee réew mi yaakaar nañ ne néew doole yi dañ ci gis seen bopp. Loolu am na nag, ñu ngi lay seedeel ne loolu ñu waxoon ko ñu ngi koy gis, ndax fi ñu toll nii de bourse familiale yi nga xam ne dugg na ci àll bi ay millions la.
Maa ngi lay wax ne bim def naa sama calcul ci sama commune, yaakaar naa ne 40 millions war na fay dugg te 39 villages la. Kon ñu ngi lay wax ne ñu ngi koy gërëm. Suñu dajee nag, keroog ba ñu dajee, Yàlla def na, xëy na foog na ne comme sëriñ yi laaj xaalis laa bokk wala moo tax ñuy dajee, yëkkani xaalis jox na ma, waaye ñun duhuñ ñooñu. Am gëm-gëm lañ am. Soo gisee ñu ne Yàlla Yàlla yi, mooy lépp lu ñuy def Yàlla lañ cay jiital. Duñu politique mukk ba tax ñu fàtte liñ ñu jox. Dañ ñu jox lu doy, jox ñu ku doy, muy Yàlla mi ñu bind. Moo tax duñu def mukk loo xam ne dañuy mel ni dañuy fàtte Yàlla mii nga xam ne moom la ñu suñu sëriñ jox, suñu waajur jox. Ndax kat damay wax ne Yàlla duhut koo xam ne dafay am lu muy bokk, am lu mu dul bokk. Yàlla dafa daj ci lépp. Gis nga politique bii ñu nekk, Yàlla ngi ca biir, comme ni mu nekkee ca fa ñu taxaw ni bis bii tey di tudd Yàlla, noonu la politique bi, noonu la ci Yàlla bokkee. Te bu ëllëgee it def dana ko àtte. Moo tax duñu ci sañ a def dara loo xam ne ay pexe la pour suñu poos wala suñ kàddu wala suñu ndombo tànk. Moo tax keroog ba ñu dajee, yëkkati na xaalis jox na ma, ma yëkkatiwaat xaalis ba xaw ma ñaata la, ma delloo ko ko, jël 10,000 suma rakk moo ma ko jox, ma jox ko ko, ne ko dollil ci sa essence. Booba gañeegut. Ma dem ak samay moyen ba gañe. Mboolem député ñëw, ma campagnal ko ci samay moyen. Législative ñëw, ma campagne ci samay moyen ba gañe maire. Ñun nag dañu sant Yàlla, ndax kuy xeex ak ñun ku nekk rek, ñun dañuy puus bàyyi la ak Yàlla nga xeex ak moom. Terewul nag politique am na xeex, waaye ñun duñ xeex. Soo gàddoo say bali fetal rek boo jëm ci ñun rek, dañuy puus rek bàyyi la ak Yàlla nga jëflante ak moom. Moo tax ñu ngi lay wax ne la oote bii oote Yàllay kese la, suñu politique it Yàllay kese la. Duñu ca naaféq ndeg bëgg ndomboo tànk, duñu ca fen ngir bëgg xaalis, duñ ko def mukk. Kon ñu ngi lay wax ne la soo demee ci président nga ne ko ñu ngi feddi li suñu kóolëre ci moom. Ba fii ñu toog moom lañ àndat te moom lañ bëgg a jàppale ci kàttanu Yàlla ak képp ku ñu nangul. Kon ñu wax la ne la nañu dimbale waa kër Cheikh Moussa. Gis nga fii ñii toog nii tey, kenn ku nekk lépp lum xam kër Cheikh Moussa la ko jëmee. Kon nag ku leen dimbale, soo leen laajee seen bopp ñu jox la seen bopp. Waaye ku leen sànni nag, xam nañ ful la jooxem ni des ak Yàlla rek, da ko jaamu rek nag. Waaye lépp loo xam ne nit xam na ko ci fii ci àddina, kër Cheikh Moussa soxla na ko. Waaye nag dañ koy wut ci ngor, wut ko ci imaan, wut ko ci njëkk ak tiraanga, ci lañ ko soxla. Kon soo demee nga ne président ñu ngi koy bàyyi xel, di feddilaat suñu kóllëre ak moom, di la wax ne danañ ko jàppale ci kàttanu Yàlla. Te nag dama yaakaar ne ku ñuy puus du fii mu ne fii la. Te mbooloo mi ku leen gis tey, genn buum dong moo leen nas. Gis nga fii politique amut ndigal àggut kër Cheikh Moussa Cissé. Fii benn baata fi nekk, xalifa bi lu mu wax loolu la ñuy def. Man nag duma xalifa bi, waaye Yàlla nattu na ma, xëy na man ma dugg ci politique. Sañu maay joxe ndigal li nag te duma joxe ndigal, waaye sañ naa campagne wax leen ne leen gembu leen ñu fexe Cheikh Moussa Cissé bokk ci réew mi ci saayiran ci baatin. Baatin bi moom wér na. Te nag gis nga mbooloo mii li muy tuuti tuuti wala li muy bari bari, am na ñu taxawoon temm ne du xam. Waaye baatin bi nag mbiram Yàlla la. Cheikh Moussa soo ko noonu sa mbir mi, mu ne la du suma mbir, mbiram Yàlla la. Daf daan toog mu bég, mu ne dama kontaan, ndég lan? Mu ne ay gune ak i jigéen a ma topp. Kon yaakaar naa ci sama woote bi dana àgg fa ma bëgg mu àgg fa. Xàkk saa fii yépp koo fi xool baat bopp baa ngi ñuul kukk. Jigéen ñi te benn baata fi ne tey, lu kilifa gi wax loolu la ñëpp da def. Kon ñu ngi lay wax ne Seydou, président, ñu ngi amaat ci moom yaakaar, di feddi laa suñu kóllëre.
Li ci des nag, taalibe yi lay waxtaan, lay waxat. Na ngeen bokk ci réew mi ci njàng xam-xam, waaye dama bëgg na ñépp bindu ji. Ku nekk na am carte, su ëllëgee su Cheikh Moussa laajee ñu jox ko ko. Ndax nag du ñu xam li ñu bëgg lu dul benn buum boo xam ne kenn koo yor, fu ñu xene la ñu jaar fa, muy Cheikh Moussa. Kon nag maa ngi feddilaat suma kóllëre di wax ne nañu jàppante, te it loolu danaa ko dox te danaa ko wax. Danaa dem ci seex yi, Seex Suley ñaan, danañ fa ñëw ci kàttanu Yàlla. Dinañ dem seeti Seexu Njaay ak seex yi ci Dakar yépp, danañ fa dem seeti leen, wax leen na ngeen dajee toog waxtaan, ndax lu nit da xam ci réew mii ci mbooloo, su ngeen ko laajee xam ko. Kon laaj leen ko. Su ko defee, su boobaa nag ñu laaj ko nag ci ni ñu ko seex bi joxee, muy bëgg Yàlla rek te di ko jaamu. Di wax nag Cheikh Moussa Touré, ñu ngi lay gërëm, ndax bis bi tey sa bis la. Waaye sëñ Souley maa ngi koy xoo démb wala tey, ndax bisam bi dew ma, waaye alhamdulilah, nañu ko bëggee yépp, na ko seex bi bëggee yépp, defee nañ ko noonu. Kon ñu ngi koy gërëm ci loolu, waaye yow it ñu ngi lay gërëm di wax ne bis bi sell na, dal na, lépp jaar na ci yoon. Te di wax ne nañu fexe ñu yor jikko jaam yoo mel ni dañuy jaamu Yàlla. Suñu nangoo suñu jaam rek, Yàlla dina nangu suñu jaam. Waaye bu ñu nanguwul suñu jaam rek, Yàlla du nangu suñu jaam. Lan mooy nangu suñu jaam nag? Nangu ne dañoo bind, dañu sant, dañu tere. Feek ñu ngee nangu loolu rek, Yàlla dana nangu suñu jaamu ci nim ñuy santee, de gërëm suñu jëf, waaye di jëflante ak ñun ci yërmandeem ak barkeem. Kon Cheikh Moussa Touré, jërëjëf. Sëñ Abdou Samad, ñu ngi lay gërëm. Danañ gërëm it koo xam ne xëy na yeblewut, ñëwut, muy docteur Cheikh Kanté, ndax danaa ko gërëm ci mbooloo mi. Lu tax? Mooy dafa taxaw ci bépp soxla boo xam ne wax naa ko ko. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di sant ñin ñëpp, di ñaan Yàlla comme ni ko sëñ bi ñaanee ca Gàmbi gële, yal na fa Yàlla def jàmm ci askanu Gàmbi ak Sénégal, ndax Sénégal ak Gàmbi, ku ci am problème rek, ka ca des am na problème. Ndax tey fii dëkk fii fi mu ne te gan ak Gàmbi newu sa kër bariwul. Lu ko waral mooy ay bokk lañ. Lu ko waral mooy xay la ñuy daw. Ku daw xay ñëw sa kër nag, kon te duñ fa jeex. Kon nañ leen ñaanal jàmm, yal na fa Yàlla def jàmm. Président, ñu ngi koy ñaanal, yéene bi mu am ci Sénégal, yal na ko Yàlla def. Ñu ngi koy tàllal loxo di gën a feddilaat suñ bopp. La ca desaat, soo demee nga ne ko jongoma ju xam ne ñun ñoo ko takkal suñ bopp, waaye jongoma duñ ko ba muy wëreelu. Su ngeen demee ngeen àggee ko loolu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen di nuyu, ne leen asalaamu aleykum. Ku sell ki tax ñu teew fi tey, dama bari wërsëg ba joxoon ko loxo benn bés. Maa nga woon Joal, am benn xarit Haalpulaar, sama jaam, ki ko xamoon. Ba ma waxee li mu xamoon ca moom, ma taal suma oto, jël suma chauffeur, dem ba fa sarin ba daal. Waaw, foofu laa yendu 11 heures ba 5 heures, mu yewi ma nag. Dafa téye suma loxo, téye suma loxo, di ñaan, di ñaan ba ma miir, mu ne de yewi naa la. Parce que maana def ma sol ba ma fees del keroog. Ma dal di ñibbi Joal. Ñu def 3 weer ak gennawal, ñu ne ma dem na. Ma ne maa taxoon ba demul, du dem te gisuma ko. Yal na ko Yàlla xarel place bu gën a rafet ca gaaña. Amen. Foofu laa yem parce que ba bëggoon wax rek ne sama sëriñ la woon.
Buñ koy teeral, ma ñëw fekke. Ñu xam ne waa dëgg dama bari woo sek ba kooku bokk ci suma sëriñ, yal na ko Yàlla xare place bu rëy. Te bés bu ma fi jógee, bés ñu daje foofu, parce que benn aljana moo fa moo nekk, yaakaar naa nañ fa daje. Parce que dafa amoon keroog waxoon ne dama bëgg a dem ci aljana chrétien, ma ne ko amul aljana chrétien, yaa consol aljana Allahu ahad, aljana ahad, dinañ fa daje incha Allah. Même Xaalpulaar yi ak Joola yi naa daje ak ñoom foofu. Maxa salaam fil amaana.
حمدي وشكري لمن كل به سارا لا ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا لا ردا دون صوت عند سرسارا. لا ثنائي ورضواني بلا ثقتي مسخدني من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى بار مكرمة من أتانا وفيها جم من سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فرقوا دارين أو زارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فرقوا دارين أو زارا.
Wasalaatu wasalaam ala seydina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Anta rahimu samadu rahmanu almu'minu almuhayminu almananu ikfil bala wa jumlatal wabai wa zux ilal ahdaai kulla daai. Anta rahimu samadu rahmanu almu'minu almuhayminu almananu ikfil bala wa jumlatal wabai wa zux ilal ahdaai kulla daai. Anta rahimu samadu rahmanu almu'minu almuhayminu almananu ikfil bala wa jumlatal wabai wa sux ilal ahdaai kulla daa. Mbokk yi, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaara. Di jokk nuyoo bi ci sëriñ bi nuyoo xam ci ni mu ko waxee sànq rek. Ngi nuyu di ziyaara sunu xalifa Seex Sidi Muxtaar Mbàkke, yal na fi yàgg te wér. Di nuyu di ziyaara sunu sëriñ, sunu wasila, di xalifa Seex Musaa, di Seex Alaaji Keba Sise, ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam lool te may ko wér, te yéene mit ci yoon wi ak liggéeyal way juróom, yal na ko Yàlla mataleel te ñu ànd kook moom. Di nuyu kilifa ak jotaay gi fi jógee léegi, muy sëñ Aliou Cissé, di ko sant, di ko gërëm ci teewaayam. Maa ko wax sànq naan ko wax dëgg Yàlla bett nga ñu, jàpp ñoo ne dana mën a teew ndax jëm moom mayu ko ko. Waaw, alhamdulilah, ñu ngi ko sant kon di ko gërëm baax ci lim ñu defal. Di nuyu sëñ Adama Cissé nga xam ne moo ko fi toogal fi mu ne nii, ndax njaboot gi fi nekk tey moo ciy mag. Di nuyu di ziyaara sëñ Abdou Samad, di bég ci jataayam ak teewaayam.
Tey mun nañu wax ne teewaayam yóbbu na teewaayu mboolem yoonu murit ci zahir ak ci baatin. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di bégit lool ci teewaay bi it nag. Ngi nuyu monsieur le ministère ki doon jotli ay kàddum sànq, muy kàddu yu rafet yi ñu déggee ci moom. Ñu ngi koy nuyu baax di bég ci moom, Seydou Guèye, nga xam ne mën nañu wax ne tey muy moo fi teewal borom réew mi. Ñu ngi koy jox sunu nuyoo, di bëgg mu jotlil ñu ko borom réew mi. Di nuyu it, gis nañ fi kilifa ñëw sànq ni ku mel ni si Abdou Khafour Mbacké, seen nañ ko, ñu ngi koy dalal di ko wax bisimilah. Sëñ Abdoulaye Mbacké seen naa ko sànq, muy itam bisimilah, ñu ngi koy dalal. Gis nañ fi itam sëñ Mor Fati Gueye imam, ñu ngi koy dalal, ak mboolem kilifa teew ñëpp, ñu ngi dalal ñëpp di wax bisimilah ñëpp. Bis bi nag ñun defoon nañ suñu programme ci wàllu waxtaan, ndax bisu leeral la. Leeral lan mooy Cheikh Moussa Cissé ak wooteem. Dama ko tënk ci ñetti tomb. Wa man huwa Cheikh Moussa Cissé, wa ma daxwatuhu, wa ma amaluhu. Bëggoon ku mel ne Alaaji Màngan ak Cheikh Saliou Diouf programme loolu lañ. Gis nañ fi itam Alaaji Adama Cissé di borom xam-xam yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñett ñi ma wax boole na zahir ak baatin, te ñu ko boole ñu seetoo leen ak mën a leeral ci biir ak ci biti, ndax bëgg nañ ku fi teew jëlee fi dara. Moo xam nga taalibe nga wala doona taa, waaye bëgg nga lu baax rek tey julli rek war fi jëlee lu la dolli sa diina ak lu la jëriñ. Su ko defee ñu bañ yàkkamti. Damay faral di wax ne benn bis ci at mi 365 jours la, benn bis bii lañ ci am ci programme bu mel nii, waajal ko nangami weer ba mu ñëw, war ñoo góorgóorlu ba nga xam ne liñ ci bëgg lépp dañ ko ci mën a matale. Su ko defee ñu bañ ko yàkkamtee, di jégalu it nag bu baax ci jotaay beeg yàggaay beeg di mu demee lépp. Cheikh Moussa da dee ko xam ne dafa yëngal jamono, waaye ñu taxaw seetlu bu baax sirru bi ko Yàlla defal. Secret la yor bu rëy bu xam ne dàmbe na àddina ak àllaaxira, te jant la it buy tiim ñépp. Du lu sori, lu jege la, waaye dañ ko dul yëg. Kalimat laahi hiyal ulya, baatub Yàlla moo tiim mbooleem baat yi. Kàddu googu nga xam ne moo tiim kàddu yi te mooy laa ilaaha illallah, kàddu wala Cheikh Moussa yëkkati. Kàddu googu nag moo tiim kàddu yi, ko tax moo tax wooteem bi ak liggéeyam dana tiim mbooleem woote ak mbooleem liggéey yi, ndax li mu yëkkati la te moom xamoon na ko. Waxoon na ne li ma yor mook jant bu fenk ñoo yem.
Ku ne xam ne jant buy fenk daf lay sori lool, xaw a lëndëm, waaye bu yàggee mu leer naññ tiim la. Neen li mu yor noonu la mel. Su ko defee nag kon day baax ñu leer leen àddina ne leen nii la meloon. Damay faral di wax ne Cheikh Moussa Cissé gor la, jullit la, taalibe Sëñ Tuubaa la. Gor la, jullit la, taalibe Sëñ Tuubaa la. Ñett yii da koo dund ba xëy wàcc liggéey. Ma wax ne liggéeyam it nañ ko feeñal ba nga xam ne ku jàng sariatu mbaa nga xam xaqiiqatu, soo gisee lu xam ne sariat dàq na ko ci biir liggéeyam nga wax ñu ko, mbaa ngi loo xam ne xaqiiqa dàq na ko ci biir liggéeyam nga wax ñu ko, xaqiiqa jamu ko, sariya jamu ko. Kon ku mel noonu nit ñi dañ ko xamoo. Damay faral doon seytaane moom muur xel yi. Xam nga li mu wax dafa mel ni rëy na ci nopp nit ñi, mel ni gan la, waaye ak a neex a dégg, ak a neex a nangu. Li mu woote mooy laa ilaha illallah. Ku woote baat boobu yaa woote ci dëgg. Waaye soo ko waxee nag ñu ne laa ilaha illa kër goo dem fekk ko ci, wax nañ dëgg de. Waaye laa ilaha illallah dafa am boo xam ne dafa ñuul kukk, daf lay delloo gannaaw. Daa am boo xam ne dafa leer naññ, daf lay yëgal ci kaw. Boobu la sax Musaa woote. Kenn ku ne fekkoon na ak laa ilaha illallah, waaye lu mu la joxaat mooy laa ilaha illallah. Kon de war na xam ne wuute am na. Wóor nañu suñ dajewutoon ak moom dañ tudd Yàlla ba xëy génn àddina te duñ mës a xam Yàlla. Kon nekke duwul tudd gi rek, ndeke waa ji rek la. Soo beroon sa néeg tëju di ko tudd junne yoon suba ngoon guddeeg bëccëg te dajewul ak waaja, du tax mukk nga xam la ngay wax mbaa nga laal ci leer ga dara. Loolee nag moom la Cheikh Moussa yëkkati. Woote it nag ne kaay leen ma xamal leen Yàlla. Teg te ne sëriñ bu xamle wut Yàlla ana lu muy xamle? Cool yépp nag loolu la. Damay faral di wax ne Yàlla moom moom jaam ñi, te jaamu rekk a tax mu sàkk leen, tàggat leen, sàkk leen. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Te ñépp jàng nañ ne jaamu Yàlla fardul ayni la, du fardul kifaaya. Yaakaar naa ne fardul ayni ku ne yaa koy defal sa bopp, kenn du la ko defal. Loolu nag suñ ko bàyyoon xel, kon kenn ku ne da nga jéem a góorgóorlu fexe sa diggante sa borom leer ba nga xam ne da nga mën a jaamu sa borom te na ko Yàlla bëggee. Doo ci yaakaar keneen, wala nga jot ne keneen mën la ko defal. Loolu nag moom lañ dese yëg. Te tariixa yépp loolu leen taxoon a jóg. Mu mel ni nag coow li loolu la ko jur. Kaay leen ma xamal leen Yàlla, kaay leen ma won leen Yàlla. Ñu ne Yàlla moom kenn du ko xam, wala Yàlla moom kenn du ko gis. Ma wax ne li sëriñ si gën a ragal, loolu sax Musaa bëgg moom, mooy laaj ci wàllu xam-xam, laaj ci wàllu àddina. Cheikh Moussa xëy ne bu ma kenn liggéeyalati, bu ma kenn joxati, waaye laaj leen ma Yàlla, ma xamal leen Yàlla. Yaakaar naa ni wax bu ko sëriñ si waxoon jàmm am. Waxul kenn nag bu ma la gërëmee nga dem àjjana, Waxul kenn ko liggéeyal jox ma, waaye dafa ne laaj ma Yàlla ma xamal leen bokk jaamu Yàlla. Ñu bokk jaamu Yàlla. Gis nga loolu mooy li wér. Soo ne sew sew boobu nag moo tax moon waxoon ne oto bi paan na, ñaara ko yëg. Ñu ne ko lan mooy oto? Mooy yóbbu jaam ci Yàlla ba mu yëg ko, loola moo paan tey. Te wax na dëgg. Te mboolem gaa yu baax yi fi nekkoon loolaa leen taxoon a jóg. Sëriñ ak taalibe, yaakaar naa bu fekkee liggéey nañ xel li kii sàkku la ak ci kamuy sàkku. Lan lay sàkku nag? Taalib baatu arab booy kii sàkku, looy sàkku mooy Yàlla xanaa wala xam-xam. Sëriñ bi moo ko am nag bañ man ko sàkku ci moom. Kon taalibe lu ko tax a jóg ba Yàlla, sëriñ lu muy woote mooy Yàlla. Kon kay Yàlla war na mën a juddoo seen diggante ñoom ñaar ba taalibe la sëriñ yëg, taalibe yëg. Loolaa paan. Te dinaa di wax ne ku judd ci lislaam ñu yar la, jàngal la, tàggat la ba nga mën tax say farata say sunna, ab jullit a ngoog. Nga jógee ca sàkkaat beneen jëmm joo xam ne moom nga yaakaar yomal xiyaam def ko sa kanam. Jëmm jooju nga teg sa kanam yaakaar ko, war nga seet loo ko yaakaare. Te bu dee lii nga xam ne moom lañu tuddee jaamu Yàlla, man nga ko ba nga ko xamagul. Tey tanewu la ci yaa ngi koy def na mu koy defee, waaye wëlbati ko yaakaar ko, kon loo ko yaakaare? Xanaa dangaa foog ne moom daa am sañ-sañ yomal xiyaam ci kanam Yàlla bu amul ngir la nga koy defal, te xel mënu ko nangu. Ngërëmal jaam ak ngërëmal Yàlla bokkut. Jaam bi defal ko ba xolam sedd, jox ko ba xolam sedd, jaajëf rek la man. Waaye la nga ko defal ndax Yàlla moo, Yàllaa ko moom, la nga ko jox ndax Yàllaa ko moom. Kon defal Yàlla ak defal jaam bokkut. Yàlla daf ne jaamu leen ma la wax. Diggante jaam bi ak Yàlla jaamu rek a fa nekk, defal Yàlla amu fa, jaamu rek a fa nekk. Loolee nag da wax ne bala nga koo def da nga ko xam moom Yàlla. Moo tax Cheikh Moussa daa wax ne ku xamul Yàlla mënoo jaamu Yàlla, te wax na dëgg. Loolaa tax na kon gaa yu baax fi kon yépp lii la yëkkati woon. Mu xëy na àgg naa ci Yàlla ba man caa yóbbu jaam. Gis nga njël mi woote bi am na ko wax ci gannaaw, ci moom kenn képp la tàmbale woon, waaye ñu xool la ko Yàlla jaraloon bam na ndaw la jébbal boppam way juram, te way juram Sëñ Tuubaa ko gërëm, Sëñ Tuubaa ko seexal, takkaayu di ko liggéeyal ba làq ngërëmam. Mu jël ko yaari ko déete Sëñ Tuubaa, jataayu na ak Sëñ Tuubaa ñaari yoon yoo xam ne wax ne kenn ñetteelu leen. Dama wax ne loolu doon na mbaax. Moom bu yemoon ci li sëriñ si yemoon, bu ko neexoon yem ca, ndax gëmoon nañ ko démb, topp nañ ko démb laata muy woote li muy woote. Waaye keroog ba mu yëkkatee nag li mu woote nag, keroog lañ commencé di ko daw nag, keroog di commencé di ko weddi. Daan nañ jub mbooloo ñu daw ba ko fa, daan na nekk ci biir mbooloo yëkkati kàddu ñu jóg bàyyi ko fa. Waaye xamoon fi mu jëm, xamoon li mu yor, ne lu àddina yàgg yàgg yàgg, xakk saa li mu yor mooy jëm kanam. Loolu la xamoon, moo tax mosta yox yoxi, mosta dellu gannaaw. Waaye naka mu tey? Kon nag loolu mooy liggéeyam. Baat bi mu jox te mooy laa ilaha illallah. Pourtant moom la Yàlla digle de, moom la Sëñ Tuubaa digle de. Soo déggee ñu naan xam Yàlla amut, wala léeg-léeg nga dégg mu raab naan xam Yàlla nekku ci yoonu murit, xanaa daa déggut waxi Sëñ Tuubaa, war da ko jàngut. Gis nga téere bi sëñ bi liggéey tuddee ko Masaalikul Jinaan, te mooy sóobuwaayu àjjana. Waxul ne boo ko jàngee dem àjjana, waxul ne boo ko amee dem àjjana, waaye yoon wi ngay jaar ba dem àjjana moom la rëdd ci téere ba.
Ci zikrullaahi, te mooy li Cheikh Moussa joxe. Moo tax foo ko mos a fekk rek mu ngi yor ñaari masalik. Ngir lan? La muy wax soo ko weddee mu jox la benn, téye benn, ngeen liir ko. Mu ngi mos a waxtaan benn kilifa, ñuy waxtaan ci tawhid, waxtaan ci tawhid. Cheikh Moussa ne ko tawhid de ñaar la, mu ne ko tawhid benn la, ñu weerante. Mu jël masaali jox ko, jël masaali téye. Ñuy liir ba àgg fi sëñ bi di wax ne fa baxdu fa tawhid lil qismayni munqasimu saara tawhidayni fa awalu takkalumun wa taani taarufun laa tunkir bayaani. Sëñ ba taxaw ba mu yàgg mu ne ko dëgg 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 la, waaye lii Sëñ Tuubaa la xaj. Cheikh Moussa ne ko Sëñ Tuubaa la xaj ca moom, mu ngi ca moom, waaye lu mu def fi jaam yee tax mu def ko fa. Kon du yaa ngi téere bi rek. Lam la wax ne wa kasfuna asraaruhu laysa yellix hunna li kawni sirri baran amiix, loolu mooy mbir ma. Laysa yellix duñ ko firi, duñ ko feeñal, du ci téere bi, du ci beneen téere, duñ ko wax ci marché, duñ ko wax ci grand place, ci ruq ya rek. Moo tax li ñu dégg taalibe yi wax, lu wax ja rëy rëy rëy, ñu nga denc loo xam ne duñ leen ko mos a wax abadan. Waaw, lu wax ji rëy rëy rëy, ñu nga làq loo xam ne duñ ko mos a wax abadan, ndax du lu ñuy wax. Jaxasoog ñoom rek ak nangul ne rek moo tax nga bokk ca. Lii la Cheikh Moussa woote. Moo tax ma wax ne bu ñëpp xamoon kan mooy Cheikh Moussa ak liggéeyam rek, jàmm am. Nit ku ragal àq la, nit ku ragal Yàlla la, nit ku màndu la. Moo tax mosta wane boppam, mosta wote ci boppam. Simploon lool, woyofoon lool, foo ko mën a fekk mën a bokk moom jotaayam. Te daan wax ne laaj leen ma Yàlla, ku ma fekku ci baat bi may woote yomal xiyaam yorlu ma la dara, te benn taalibe bi du ma pañe bu yomal xiyaam yi. Li ma séqee wax naa leen ku ngeen dégg. Kon nag kooka jot na ñu feeñal liggéeyam. Te jàmm ji réew mi bëgg, jàmm ji àddina bëgg, jàmm nekkul fenn fu dul ci baatub laa ilaha illallah, jàmm nekkul fenn fu dul tawhid ilahiya. Ci la jàmm ne. Nit ki Yàlla rek ngay xam, Yàlla rek ngay xam, koo xool gis sa bopp. Yàlla rek ngay xam, koo daje def ko di sa bopp. Waaye lu lool rek gis-gis bu wute rek lay jur. Moo tax nag kon jàmm jiñ bëgg nañ ayu Cheikh Moussa te nangul ko rek jàmm am. Soo dee kon lii mooy liggéeyam, lii mooy wooteem. Mbooloo mi ko topp, bu fekkoon waxuñu woon dara, waaye ngay borom xel tey seet tey seetantal, yaa war a seet ñoom liñ nekk lan la, ndax ñoom xam nañ yow li nga ne. Damay wax ne ñu koy weddi dañ yëgu de ni ñu weddi, te ñoom ñooy weddi ca lañ bokkoon. Yow mi weddi la nga nekk ba tax nga weddi liñ nekk, loolee nga nekk ca lañ nekkoon, ni nga ko nekkee ak na nga ko xamee lañ ko xamee, waaye bàyyi nañ la ci te bëgguñ caa delluwaat. Kon bu seet di am, yaa war a làmb liñ nekk ñun, ndax ñun li nga nekk xam nañ ko biiram ak bitim ba mu jeex, te ñun nekk xamoo ci dara, ndax xamuloo, bokku la ci, gëstuwula ko, leerluwula ko. Moo tax ma ne bu màndu amoon, xaw ma la gaañ a nekk wala bokkuma ca, loolu lañ waroon a wax. Moo tax ne kon ñu ko ñoom xam nañ moom lan la. Jaamu Yàlla tawhiid la, ni mu ko daan waxee. Léeg-léeg ñu tuumaal ñu, du ñu julli, du ñu woor, du ñu nàngam. Tegguñu benn tuuma, lu neex waaye nañu xam, ndax damay wax ne ñun suñu ndimbal mooy ña ñuy weddi. Fekk ñu ngi ñu weddi rek, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi dox, loolu lañ bëggoon. Bis buñ toogee ba kenn weddeetu rek, xam nañ yoon taxaw na. Cheikh Moussa daan na ko wax, fekk dégguma coow li rek, fekk dégguma coow li rek, li ma leen wax feeñut. Nee na coow la baaxoo, coow nag du saaga, du dóor, du xaste, wax dëgg la, ñu weddi la ci dëgg rek la. Loolu rek ay coow li. Taalibe Cheikh Moussa, bu fekkee am nañ xel, dama wax toujours ne àddina ba àddina jeex, kuréel yi bëri nañu, woote yi bëri nañu, waaye bu dul woote Cheikh Moussa gannaaw la jëm.
Woote Cheikh Moussa rek a jëm kanam. Lu tax? Mooy xam-xam lañ yor, leer lañ yor, dëgg lañ yor, parce que dëgg rek ak neenam fi rek. Su ko defee nag kon mbooloo mi saa su ne ci kanam la jëm, waaye bu dul moom gannaaw nga jëm. Gis nga li ñuy wax sëriñ des na tuuti mu jeex, ak sëriñ tuuti mu jeex, parce que lu tax? Yokkute lañ gisatu. Damay wax ne yow mi ngi la nga topp yow way jur wi 40 at, 50 at ba jur ca doom, doom ja màgg ca, bu war a topp tarixa bi nga topp te mënoo ko ca wax dara. War nga seet sa bopp, sa dund gi foo ko dépassé. Topp sëriñ ba jur sa doom, doom ja war a xuri sëriñ, war dugg ci tarixa te mënoo ko ca wax dara. Wax dëgg Yàlla doy na war. War nañoo seetaat suñu bopp. Kon lu ñu doon toppee sëriñ bi, gannaaw lam xam duñ ko xam, gannaaw lam mel duñ ko mel, gannaaw la muy def duñ ko def, kon topp gi lu muy jëriñati? Te ñoo topp Yàlla bon. Sëñ Tuubaa def ne wa in tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bi nasa xiyaaru salafi. Al muslih nag mooy ki lay defar. Boo gisul ku la defar, nee na demal nga julli ji, woori, asaka, te jàpp sa bopp. Xam nga ñuy dàq tarixa wax nañ dëgg. Léeg-léeg ma ne ñoom d'accord na ak ñoom, bu fekkee lii mooy sëriñ kay wax nañ dëgg. Kon nañ dem julli ji, nañ dem woori, nañ jox asaka, nañ jàng alxuraan, topp suñu diina ca yem ca. Soxlaatu ñuy dugg tarixa comme duñ ca xamee Yàlla. Ah, tarixa boo ca xamewul Yàlla, loo ca xamee? Jullee ko war mënoon nga ko di. Ilimaan bi la jàngal wala bi lay jiite jàkk yaa ngi, ustaas bi la jàngal ngi fi, dootuñ la sëriñ. Te ki la doy sëriñ, lum la dolli, lum la wax, góorgóorlu ci taalibe rek dana baax. Su ma la gërëmee nangam nangam. Ana ndey ak baay nag, foo leen di bàyyi? Dama wax ne jaajëf kese kese kese, ndey ak baay ci gën. Waaye jaajëf kese, ndey ak baay ci gën. Ku déggul jaajëf ndey ak baay kese, jaajëf joo mën a dégg du jëriñ. Sëriñ sequ leen jaajëf. La ndey ak baay mënul ci yow, loolu sëriñ war a def ci yow, te loolu mooy yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Ndey ak baay mënu ko ci doom. Moo tax Yàlla ne àqu way jur baax na lal, waaye àqu Yàlla ko ëpp doole, parce que àqu Yàlla mooy àqu sëriñ bi. Sëriñ bi Yàlla la toogal, Yàlla lay waxal, Yàlla lay wone, Yàlla lay wooteel. Kon ku jaxasoo moom war nga yëg Yàlla, ku jaxasoo moom war nga àgg ci Yàlla, ku jaxasoo war nga mën a yëg ndollal sa bopp. Tarixa ndollal la. Loolu lañ doolee ko nag, ñun lañ xamoon lañ xam, dara doolee ko, suñ gëm Yàlla doolee ko, suñ jaamu Yàlla doolee ko. Kon topp gi ñu topp waa ju baax ji lu muy jëriñ? Te salaam waxoon na ne jaddidoo imaanukum bi laa ilaha illallah. Seen gëm Yàlla na ngeen ko beesal ci lan? Ci laa ilaha illallah. Gëm Yàlla na su beesee xam nañu, su beesu xam nañu, ndax bees na. Bañ juddoo ba léegi ñu ngi naan laa ilaha illallah. Waaye laa ilaha bi ñuy wax kon ndax du jëriñ nag? Te nga dégg Sëñ Tuubaa ne la laa ilaha illa nafyu la ak isbaat. Soo demee ci Kaasiful Albaas bu Alaaji Ibrahima Ñas, daf ne nafyu la ak mun fii, isbaat la ak musbit, moom ñeent la ko xaaj. Sëñ Tuubaa nag xaaj ko ñaari xaaj rek, nafyu isbaat rek mu jeex, dàq ak saxal. Taal na wa in takun mubtadi'an fa nafyu awlaa ma atasim ya uqayu bika bi laa ilaha illallah, wante wal muntaha muxtasun bi Allah. Soo tàmbalee looy tàmbali? Soo àggee fooy àgg? Xam nga war nañ ko laaj. Soo tàmbalee del dàq day saxal, looy tàmbali? Soo àggee muxtas yemal ci Allah, fooy àgg? Ak ki ne Yàlla duñ ci àgg, kon foo àgg foo koy teg? Fooy àgg bon? Ku àggut ci Yàlla fooy àgg? Kon kay àgg ci Yàlla, ku àgg nag ci Yàlla te gisoo Yàlla, kon àgg lu muy jëriñ? Àgg naa de waaye gisuma ko, kon àgg lu muy jëriñ? Àgg naa de waaye xaw ma ko, kon àgg lu muy, ko àgg daal war a gis loo gisoo, xam loo xamutoon. Loolu la àgg di jëriñ. Moo tax mu ne kon boo àggee muxtasarun gàttañ Allah. Loolu moom ci ngay xamee kon Yàlla ku ñu àgg la. Waaye mun na wa kasfu naa asraaru lay si yow, lii ma wax nag duñ ko uññi mukk. Soo ko bëggee xam, gis nga lam la joxoñ, tunaalu bi taslimi. Kon jébbu loolu lay jëriñ. Soo bëggee xam Yàlla, soo bëggee àgg ci Yàlla, Sëñ Tuubaa tunaalu bi taslimi, da ngay jébbulu. Moo tax Sëñ Tuubaa woote yoonu jébbulu. Ñu foog ne ci moom la tàmbalee. Jébbulu Yàllaa ko digle. Yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Sëñ Tuubaa ne islaam, islaam mooy taslim, aslim taslim la Yonent bi daan wax, jébbulul te mucc. Moo tax waxtu beesalee mbir ma rek day mel ni lu xam ne ak saa luñ sos la. Njëlbéen ak islaam démb, ku ko xam te jàng ko ci taarix, ak njëlbéen ak góori Yàlla yi dañoo niroo lool. Sala sala ba muy wax ca Màkk di yëkkati ko bot laa ilaaha illa, fu mu jub ñu daw ko, doo ko fi waxee. Barab bu mu taxaw ñu ne ko doo ko fi waxee lañ ko daan wax di. Daan na jub mbooloo du ñume ak mu ne kan moo may gaar ci mbooloo mi, ma dugg fi jot li ma kàddu gi ma Yàlla yónni warlul ko àjjana, waaye du ko gis ko gaar. Baat boobu la Màkk doon bañ a dégg. Pourtant Sénégal baat boobu la ñu bañ a dégg di. Waa kër Cheikh Moussa fu ñu taxaw yëkkat laa ilaaha ñoo du ngeen ko fexe. Am na ñoo xam ne ci bunti jàkk la ñuy seekaat taxaw di yëkkat laa ilaaha ñu fekk la du ngeen ko fi waxee. Waaye li jàmm la. Laa ilaaha illa tudduñ Cheikh Moussa de, waxtaane wu ñu kuram. Waa kër Cheikh Moussa bëri lu ñuy wax Cheikh Moussa, Yàlla lañ bëri di wax, moo tax Yàlla Yàlla ñu tudd loolu rek la. Bëri luñ koy wax parce que lim ñu wan la, wan nañu boppam, Yàlla lañu wan. Kon baat bi dañ ko daan bañ a dégg, fu surtout taxaw tudd ko ñu ne ko doo fi ko tuddee. Njëlbeen ga noonu la meloon ba tey, njëlbeen gu fu mu feeñee rek nii la ngay melaat. Du ngeen ko fi tuddee, du ngeen ko fi waxee, lii lañ doon bañ a dégg. Fitna bu nekk taalibe dañ na ko ci, génne nañ ci nit këram, nangu nañ ci seeni soxna, dóor nañ leen ci, tëj nañ leen ci, waaye mos ñoo yox yox moo ñu dellu gannaaw. Moo lay xamal la woon démb rek la. Ana Bilal, ana Yaasir, ana Himaar, ana luñ dajoon ci laa ilaha illallah. Waaye nakam te balañ leen daan mën a bund xatal, dañoo toog ba yonent bi génn bëgg mu gis ko ngir xolam naqadi. Waaye su leen rombee daf na sabran ahlu Yaasir fa inna ma'akum janna, muñ leen te xam ne àjjana seen kër. Lu leen ko tegoon mooy laa ilaha illa rek. Boobu la sax Musaa feeñalaat. Boobu nag dafa tàng, ndax du wax rek, waaye lañ wax nag buñ ko bëggee waxtaanee rek xol yee jóg commencé dañu tuumal. Waaye noonu la mos a baaxoo. Waaye tuuma bu ñu tuumal rek xakk saa jamonooy dem xakk saa ba layal ñu, du ñun ñoo koy lay, waaye jamono ko layal boppam. Moo tax yàgg dafa am solo lool. Soo ne kon noonu démb nag moo fi ñette, moo tax mu waxoon ne yeesal goo gis day niroog yàq. Cheikh Moussa ne dinaa yeesalaat lislaam, jog ne damay jihaar ci lislaam. Njëlbéen na waxam yépp loolu, damay jihaar. Xëy na tàq na laa lislaam ak sariatu. Wax na dëgg te kenn mësu ko wax nag. Boo ne luy lislaam ñoon ne sara tegal la, boo luy xaqiiqat yoon sara tegal la. Cheikh Moussa ne tàqale naa lislaam ak sara bokkuñu, te wax na dëgg. Ñu ne ko lan mooy sarihatu? Mu ne mooy ponk yi. Lan mooy lislaam? Ñu ne mooy tawhid. Te wax na dëgg, lislaam mooy laa ilaha illallah. Te jàngkat yi jàng nañ ko. Reyub lislaam ak reyub sarihatu xam nañ ne bokkut. Kon ke lislaam sara bokkuñu, gannaaw bokkuñu ñu reyee, bokkuñu ñu àttee, kon war nañoo xam bokkuñ. Kon lislaam nag benn baat la, mooy laa ilaha illa, mooy diine tax. Moo tax ma wax ne benn diine la Yàlla gërëm. Ab bee sax mos naa ci waxtaan ak moom, yàgg na lool ci biroom. Dama ko ne lan mooy seen diina yéen? Wax ma, wax ma ba mu jeex. Ma ne ko diina benn képp la, soreete mën na wute, waaye diina bi Yàlla gërëm benn diina, du ñaar. Iisaa moom la yoroon, Muhammad moom la yoroon, Adama moom la yoroon. Ku Yàlla mos yoon diina boobu la mooy diinay tawhiid. Du diinay julli, du diinay woor, du diinay asaka, diinay laa ilaha illallah, diinay wéetal Yàlla kese la. Boobu la Yàlla fay bu yomal xiyaam. Du julli gi de, du woor gi de, du église bi de, déedéet, laa ilaha illallah bu yëg ba doo taa bokkalee kenn, boobu la Yàlla fay bu yomal xiyaam. Moo tax mu ne diina bi may fay mooy lislaam. Cheikh Moussa ci njàngaleem bu dajee fóode daf lay laaj, yéen lu ngeen di fitee baatu diina? Fekk naa mu laaj ko fóode yu bari. Su leen ko laaj dañ ne diina daal li ñu ci xam mooy diina lislaam, diina yahuud, diinay nàngam.
Mu leen déedéet de, ba léegi fireegu leen ko de, baat bi laa laaj lu muy firi. Waaye kum ko laaj nga nakk nakka rek doo xam looy wax. Mu ne diina duhut diina, waaye daynu la, mooy bor. Inna diina, mu ne duhut inna daynu xeddala al islam. Bor bi Yàllay fay ci bor yi mooy lislaam. Bor yi bëri na. Tënkal ñu ko ne foo fekk doomu aadama mu ngi ci leb, mbaa muy leble, mbaa muy fay, mbaa muy fayeeku. Foo fekk doomu aadama mu ngi ci leb, mbaa muy leble, mbaa muy fay, mbaa muy fayeeku. Diina yaa ngoog, waaye bi ci Yàlla moom nag mooy lislaam. Ni ñuy jëflante ñunu neen, fekklante bi, jëflante bi, lebalante bi, dimbalante bi, ak yooye loolu bor la yoo xam ne suñu diggante la jaar, ñoo koy fayante, ñoo koy leblante. Waaye bi ci Yàlla moom nag mooy laa ilaha illa boo yëg, mooy tawhid. Moo tax it bu Yàlla mos yónni baat boobu la joxoon. Sallallahu alayhi wasallam wax la ko ci hadiis ba ne la man xaala laa ilaha illallah muxlisan bi xalbi daxalal janna. Jeex na. Ku ko wax te sell ko dugg àjjana. Moo tax may wax ne jaam bi dugg na àjjana ba noppi te julliwut, awarut, asakawut. Ci lu ko dugal àjjana mooy xawlu, wax bi, kalima bi. Gis nga, wax lu am solo la. Yàlla ci jaam ñi rek la wax ak ñoom. Damay faral ba Yàlla ne kun, xam nga baatu kun kàddu la, du jëf, kàddu la, waaye kàddu gi dafa taxaw taxawaayu jëf. Kun la wax muy kàddu, ñu ne ko fa yëkkoon muy kàddu. Li am lépp ci la amee di, te yëpp kàddu rek la di. Kun nekk leen, ñu ne ko fa yëkkoon nekk nañ, mu jeex. Mu tegaat ca beneen kàddu, alastu bi rabbikum, ndax du may seen borom? Ba tey kàddu la di. Ñu ne ko xaaloo balee, yaay suñu borom kay, ba tey kàddu lañ ko tontu di. Waxat sallallahu alayhi wasallam ne ko inna sanulqi alayka qawlan saqilan, dinaa wàccee kàddu gu diis, kàddu la ko wax. Sallallahu alayhi wasallam ne xooloo laa ilaha illa taslimoo, te kàddu mooy laa ilaha, wax leen laa ilaha illa te mucc. Ba tey kàddu gee ñëw. Gis nga kàddu go la moo lay dugal ci diina ji, moo la cay génne. Kon baat boobu képp la. Ñu woddee ko nag sarihatu. Yooyu ñu woddee ko nag, jàngeen ko ko ca daara ja, xabla ak baxda, ca daara ja lañ ko jàngee. Farata ak sunna, ca daara ja lañ ko jàngee. Mustahabaat, ca daara ja lañ ko jàngee. Makruhaat, ca daara ja lañ koy, waaye nag tawhid bi ak àgg ci Yàlla moom, seyxu murabbi rek ca lañ ko xamee. Seyxu muallim ak seyxu murabbi bokkuñu. Seyxu muallim mooy ki la xamal téere bi, kooku nag wàcc na, ñoom seen liggéey ñu ngi ko rafetal. Daara yi jàngale Alxuraan ñu ngi mokkal di bind téere, ñuy jàngale xam-xam ñu ngi mën xam-xam ba. Waaye seyxu murabbin bi war a yar yóbbu ci Yàlla nag, boobu nag lañ war a càmbar moom liggéeyam, ndax la muy def mat na ko wala matu ko, ndax moom la wala du moom. Moo tax niru sëriñ ak doon sëriñ bokku. Te Tuubaa jàngale ko, bul gis mukk loo seen muy leer ci guddi nga foog ne weer la. Bul foog ne loo gis mu ron nga foog ne mbiskit la. Bul foog ne ndox mooy gis foog ne ñoll la. Déedéet, ndox yi bëri na waaye bokkuñu. Ndox mi nga na xam ne boo ko naanee soppeeku ak ndox mi la du soppi ci dara, bokkuñu. Kon boobu lañ war a càmbar na. Moo tax Seex Musaa wax ne boobaa paan jàngalewu la Alxuraan, jàngalewu la fiq, mënoo yar yóbbu ci Yàlla. Sax bu ñu la laaj Yàlla nga ne Yàlla moom kenn du ko xam far. Am na ci ñoo xam ne naan ñun bu leen leen jege, bu leen leen déglu, newuñ ci dara. Wax nañ dëgg de, parce que lu tax buñ ñu jegee déglu dañ leen wàll suñ ndof gi. Sax bu saa ne sama dof ku ma jege déglu daan la ko wàll. Kon daw gi kay waaye du sotti, du lu ñuy daw. Kàddu gi ñuy waxee du rajo bi, du télé bi, du leneen. Kàddu gi ci ngelaw lañ ko mooñaale. Kàddu gi ñuy waxee ci ngelaw lañ ko mooñaale. Fu ngelaw li àgg dana fa àgg. Kenn mën koo baare. Ku mënta baare ngelaw li, mën koo baare. Soo duggoon sa néeg tëj ko, ngelaw li dana fekk dégtal la kàddu gi sa biir xol, bu la neexee, bu la naqadee. Kàddu gi Yàlla la, kenn du ko défense. Moo tax liñ bëgg a jàll, faaw dana jàll, kenn mën ci dara. Du ñun, borom la, parce que moo noon sama loxo fii ba Touba, ba Tivaouane, ba Ndiassane, ba Makka, kenn mënu ko défense. Te benn jëm mbooloo mi tey, benn jëm a ko sos, muy sax Moussa Cissé. Kenn dimbalewu ca, kenn fekku ko ca, kenn xamuloon li ma wax, waaye moo doon waxal Yàlla, di waxal Yàlla ba tey mbool mi agsi fii mu agsi. Dëkk bi ba du fi tànk ak yeneen gox. Daf ko daan daw, wax naa ko. Kon lu ko andi fii te tànkam dëggu fi, lu ko andi feneen te tànkam dëggu fa. Tànk ba muy doxee, tànkub Yàlla rek la.
Moo tax nag kon bu ñu eboo sant Yàlla tànn ak dal te ñu càmbar liggéeyam, settantal ko. Dama wax ne kilifa yi ñi ñuy weddi bokk, suñ bëggoon lu leer dañuy woo taaj ñu nañu li ngay wax fu ngeen ko teg. Suñ mënee wax dëgg ñu wax dëgg, suñ waxee fen ñu dàq ñu waxuñ dëgg. Waaye kenn waxuñu te kenn laajuñu te ñu ngi weddi saa su ne guddee. Waaye wax naa ne yaakaar naa kilifa yi moom amul ci kenn koo xam ne sañ nga weddi moom lii sax Moussa di woote. Ci kilifa yi kenn sañu ko ci ñoom. Xanaa ay gune yi kay ak ña xamul ñoo koy weddi, waaye kilifa yi moom amul ci ku ko ñemee weddi. Tax weddi ko moom feeñal sa bopp la. Moom boo ko weddee rek feeñal nga sa bopp. Ku ne Yàlla duñ ko xam moom tegtal na ne yow xamatoo Yàlla, yow bokkatoo. Te nag wax dëgg Yàlla, ku xamul Yàlla luñ lay defee? Doo Yàlla, moomoo àjjana, moomoo safara, te du yow la ñoo jaamu. Kon looy jëriñ nit ñi? Kon nag seexu baa ngoog, seexu murabbi nag mooy Seex Musaa. Waxut ne ko kenn liggéeyal ma, su ma la gërëm nga dem àjjana, laaj leen ma Yàlla. Kii lim ma ne ak lim nekk wane na ko. Te soppeeku gi lan la? Lim def ci ñun rek. Nit ñi nañ am xel, parce que ay jàngkat la wax fii sànq. Cheikh Moussa bindul leen leetar woo leen, yónnewut leen, kenn ku ne yaa toog déggal ko sa bopp, liggéey sa xel ba fekk na ko ñëw naa, nangu naa sa woote, ànd ak moom ba ne ko li nga def gis naa ko. Te booy ñib saat yaa ngi yàkkamti andiwaat keneen ku la déggal nga andi ko, te forcé wuñ la ca. Duñ seet loolu lan la. Mbooloo moo xam ne waxtu fa jóge yaa ngi yàkkamte dellusiwaat, te ku la nangul nga yóbbu ko fa, te forcé wuñ la ca. Waaye war nañoo seet loolu lan la. Soo dee kon daanaka ku am bët tey xool tey set am xel mu sell war nga mën a nangu. Kon moo tax li ngeen yor la tey la ko Yàlla jaraloon. Dama wax ne kuñ ko jaayee Yàlla boo moytu doo ko jënd. Ku xëy tas sa kër sànni ñëpp ci àll ba ne dañ may gàllankoor sama diggante Yàlla, te bëgguma lu ma gàllankoor sama diggante Yàlla, mënuma ànd ak kenn. Soobu naa yoon woo xam daal bëgguma ku ma gàll, bëgguma amal kenn xaq. Di wéet, di xiif, di mar, di tumaranke. Daan na am njobootam, daan na yalwaan ci biir daaru, te moom moom daaru moom ñam fi moo leen ilif yépp ay taalibeem lañ, waaye dañ daan ngëb këll di yalwaan luñ lekk ci biir dëkk ba, te moom la neex. Daan tilim lool te moom la neex, daan rafle lool te moom la neex. Waaye lu ko ko jaraloon, du doon bëgg xiif, du doon bëgg rafle, du doon bëgg tilim, waaye daa amul lu mu bëgg te xam ne lii la ko ko may. Ba mu ko amee it nag toogul ne am naa ko, waaye dafa am ko noppi ne ñëw leen. Mag ña daan ànd ak moom démb ak barki te booba lii xewut, daf ne naan teen bii na ko jaajoon de, waaye bënn na lagg sele ñëw naan ci ndox mi, kaw sara ball na. Dama wax ne kàddu bu ñu ko doon jàngataat dañ ne kii fu muy waxee, fan lay waxee. Xëy bind leetar ay fóode di ñépp xam na ko lagg sel kaw sara ball na daaru. Wax ju rëy la, lagg si leen kaw sara ball na daaru. Bind ko fóode, bind ko it nag ci façon bind boo xam ne kenn du ko bindee baatu kaw sara. Waa ji yër ko gis ne mbind mi kat ni ñu ko bindee du nii. Mu toog ab diir taal otom ñëw gaari wàcc nuyuwaat sëñ bi, mu ne ndax jot nga sama leetar? Mu ne ko waaw jot naa ko de, waaye sa kaw sara yi nga bindee moom daf ma jaaxal ni nga ko bindee moom. Mu ne ko xam naa ko de, ñetti tomb lañ koy bindee, waaye foo de nga su ma la bindee loo xam doo ñëw, parce que loolu ci ñawam la bokk. Mu ne ko nag kawsara gii ma bind ak xaraf yu ma ko bind yépp suñ àndee maag yow lépp dina duggaat ci biir araf sax di kawsara ñetti tomb lañ ko bindee. Waaye mu ne ko kawsara lan la, fuñ ko tëggee? Mu ne kasir. Mu ne kasir ak Yàlla nag loo ci la am fekk ko ca. Waaye maa ngi léegi kawsara bal na daaru. Ah, jullit ne kawsara àjjana lañ koy naane buñ deexee ba dem àjjana. Sax Musaa ne kawsara fii lañ ko naane ci àddina, kon wuti nag ñoom di moom de loolu la wax, ku dee naanoo kawsara doo ko naan yomal xiyaam, xanaa yërmande Yàlla. Kon ana kawsara du doo bi ngay naan de, du teen bi de. Waaye déglu ni Yàlla waxe sallallahu alayhi wasallam, inna ahtaynaakal kawsara, Yàlla ko yonti waxu dencal naa la ko de, daf ko ne inna ahtaynaakal kawsara, jox nañ tey kawsara. Luñ lay jox nag moomatoo ko.
Kon fii lañ ko joxe yonent bi di. Su ko noonu dama la ko dencal ba yomal xam ñu ne ko daf ko def, waaye inna a'taynaakal kawsar la ko wax. Lu mu ci teg fa salli li rabbika wanhari inna shaani'aka huwal abtar. Lépp saahir la, tegtale baatin ba. Huwal abtar, ñu ne doomam moo génnoon àddina, ñu koy xasee baatu abtar, mu ne inna shaani'aka huwal abtar, mu jël xasoo delloo ko ña nga xam ñoo ngi koy xas fii ci àddina. Kon ndekk fii lañ koy amee. Te it li gën a leer mooy yomal xiyaam, lépp loo fay am àddina ko koy amee. Waaw, yomal xiyaam lépp loo fay am àddina ko am, parce que àddina mooy tool bi ñuy jaamoo Yàlla. Te yomal xiyaam bi su fayeeku la, ku jaamuwul nag wala liggéey looy fayeeku, tool bi fii la. Waaye ku dem ba bis ba ñuy peese nga doog a jël seen maa ngi bay, tardé nga, fooy bayee? Yomal xiyaam noonu la mel, àddina mooy tool bi. Kon lu ñu am yomal xiyaam fii lañ koy amee, ndax fii lañ ko Yàlla waxee, fii lañ ko digalee. Mu dellu waxaat ne fóoree dañu wax ne iqra bismi rabbika mooy jàngal sa turu borom. Waxtu mu daje daf leen daan woo yàkkamte daje ak ñoom, waaye bu dee day teg benn ay na leen ci waxtaan nga ni yéen borom xam-xam yi. Baatu iqra nu ngeen koy fire? Ñu ne iqra mooy jàngal. Ñun looy jàng? Mu ne bismi rabbika, sa turu borom. Mu leen Cheikh Moussa ne Yàlla kenn du ko jàng. Ñu ne kon lan la? Mu ne iqra mooy tuddal, bismi rabbika sa turu, yam ne Yàlla dañ koy tudd. Iqra jàngal, wa rabbuka sa borom. Cheikh Moussa jàll cuune wut ñaari baat yu dend yii, iqra iqra bii bu ci nekk nga ne mooy jàngal. Cheikh Moussa déedéet, benn bokkut ak moromam. Iqra bii tuddal la, iqra bii xamal la. Tuddal Yàlla, xamal Yàlla. Al akram allazi allama bil qalam, allama al insana maa lam ya'lam. Xam-xam boo xam duñ ko jàng kay, ban xam-xam la? Mooy maarifa. Maarifa duñ ko jàng, maarifa duñ ko jàng. Boo jàngoon téere ba mu jeex du daj mukk tax nga xam Yàlla, illaa bi cheikh murabbin. Yàlla ñu ko xam sax. Gis nga Yàlla waxtu wu ne daa bëgg looy teg sa bët, nga xool ko, gis ko, làmb ko, daj ko. Loolu la Yàlla soxla. Mooy doon nag sa yoon woo xam ne ca ngaa demee ba nga xam ne la nga xam ne du looy xool ne mu nga nale. Loolu mooy sëriñ wala yonent bi alayhi salaatu salaam. Su ko defee nag kookee nag fekk addinaa ngi dox rek am ku jaar suñu diggante ak moom. Suñu diina, suñu pas-pas, suñu xam-xam lépp buntu baa ngoo. Moo tax Yàlla wax ne doomu aadama mooy sama kutal ci kaw suuf, waaye ban nit kooku ku dajeek moom mu mottali la nga xam ne moom nga manqué sa sa borom. Moo tax jëmm jo dañ koy wut, duut ko daje muy moom. Sëñ Tuubaa ne la sëriñ dañ koy tànn, waxta bi rijaal qabla suhba wala te xumran aw saa raxba. Tànnal ki ngay àndal ci Yàlla, bul seet ku la neex rek ni kii moo ma neex de wala dëkk bee ma la sant bi yoon baax na de, waaye nag ndax neex na Yàlla mat na ci bàyyi xel. Moo tax sëriñ duñ ko wutee bakkan, duñ ko wutee aw sant, duñ ko wutee aw askan, waaye xam-xam lañ ko wutee. Bu la xam-xam taxay jóg, su la xam-xam taxut a jóg nag ku la neex nga àndal. Su ko nekkoon lii la Cheikh Moussa woote, moo tax wootelul boppam, Yàlla la wooteel, te woote bi Yàlla moom kanam la jëm. Su ko def kon ñii nga xam ne ñoo fi nekk it te nekkal ko fi lii la def ci ñoom. Moo tax woote bi xakk sa maa ngi wax ne moom tey bu desoon jamono jaageen jëf rek la ñuy dégg de, waaye du dégg leneen, jaageen jëf rek, parce que fa mu ko bàyyoon xam na ko ak fi mu agsi xam na ko. Loolu nag la ko wane mooy lam ñu won te mooy dëgg. Yàlla la ñu won, Yàlla lañ gis, Yàlla la ñuy jaamu, Yàlla Yàlla yi nga dégg loolu rek la. Dul aw askan woo xam ne dañ ne askan wu beddeeku la, déedéet. Ci diina ji lañ nekk, jullit lañu, murit lañu, waaye tudd gi ñu tudd Yàlla nag ak di ko waxtaane ak fu ñu mën a ne, looloo tax ñu askanal Yàlla. Baax na, ndax nit ki lam nekk di ci yëgul war nañ ko ko askanale. Baykat bi da nga ne baykat la, as bay lañ ko askanale parce que loolu lay métier. Kenn ku ne lay sa métier lañ la askanale. Ñun Yàlla mooy suñu métier, waxtaane ko ak tudd ko mooy suñu métier. Kon bu ñu askanale Yàlla jël nañu, mu neex ñu lool te ñi ma ko lool.
Moo xam wéet nañ ci, moo xam wéet, parce que damay wax toujours ne duñu wettale ko ku dul Yàlla. Xam nañ fi ñu jëm, ñu mën nañ ci yoon wa te wóolu nañ ko. Waaw, xam nañ fi ñu jëm, duñ ko laajte, ñu mën nañ ci yoon wi te wóolu nañ yoon wi itam. Moo tax duñ gestu, parce que xam nañ fi ñu jëm. Su ko defee kon loolu mooy liggéey. Ñu sant Yàlla baax. Ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci gannaaw, xëy na li ci xaw a lënt yëpp bu ñëwee incha Allah dañ ko leeral. Waaye ñu yërëm ñi nga xam ne dañu war a delluwaat, jéggulu ci yàggaay bi, di leen masaw, di sant, di gërëm, tey wane ni kàddu yaa ngi ñëw incha Allah. Li tàmbali rek la. Ñu ngi sant di gërëm baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kàddu yi am nañ solo. Jotale na it nag liñ ci bëggoon, am nañ ci lu koy suñu njort. Mu wel ne yóbbaale nga axlu bi yëpp ci leeral kan mooy Cheikh Moussa ak lan mooy dëgg-dëggi woote. Sant nañ bu baax, gërëm nañ. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu yàggal la fi lool, nga ànd ak wér. Yaag sa morom yi sang yi nga xam ne kenn ku ci nekk mu ngi béy waaram, ni nga koy defee fii ci taalibe yi, kenn ku ci nekk.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi. Muhammadun salawatullahi wasalaamuhu alayhi. Tubtu ilayka ya Qafuur wa a'uusu bika min ashaytaan rabbi wa aluus. Aslih umuuri wa umuura sahbi summa umuural muslimina rabbi. Mbokk yi, ñoo ngi wax ñépp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi jéggalu Yàlla suñu Borom, di ko wax astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi fi bàyyi li tax ñu daje. Kon ñoo ngi wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Nuyu njabootu borom daaru yépp te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla suñu Borom gën a dëgëral seen taxawaay. Nuyu itamit mboolem ñi nga xam ne Cheikhu Cheikh Moussa lañu, kenn ku ci nekk ñu lay wàcce ci sa wàccuwaay. Xam naa su ma dendoon nag Cheikh Moussa Touré, danaa ko gën a wax ne jërëjëf Touré. Yal na Borom bi fay la yiw, Touré. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla ci bés bii nga xam ne taxawal nga ko, yow ak mbokki taalibe yi. Di leen ci ñaanal Yàlla ak yokkutey biir ak biti.
Touré, yal na la ko Yàlla suñu Borom gën a defal. Li tax ma ne bu ma dendoon ak moom, fu ma bëgg a juume rek dama koy laaj ñett yi. Te ma bëggoon mbooloo mi ñu teewlu tuuti, ñu waxtaan ci ñett yi ma dégg ne nee na nañu ci waxtaan. Sëriñ bi, yaakaar naa bu ma juumul, buntu bi nga njëkk a wax, danga ne kan mooy Cheikh Moussa. Bariwuñ ci xam-xam, wante bu ma doon tontu damay wax ayatun min ayatillahi. Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké, bi ñu ko laajee Sëñ Touba mooy kan, dafa tontu ne Sëriñ Touba kéemtaan la ci kéemtaanu Yàlla yi. Te ñi ñu jox ndigalal waxtaan dañoo traceel yoon ngir ñu aw ca. Kon Yàlla nañu am ndimbalal suñu Borom ba duñu wàcc yoon wi. Mbokk mi Yaqub waxit lu am solo, danaa ci dikk insha Allahu rabbi. Nitu Yàlla, ku Yàlla dimbaliwul boppam doo ko xam. Yal na Yàlla dimbale jaami Yàlla yi ba ñu xam ki ñu amee mooy kan. Sa ñett fanu weeru koor ya, lu xaw a jege 4 at wala 5 at, mos naa faa waxtaane benn laaya. Ndax nitu Yàlla boo ko jàppee tey juum nga. Cheikh Moussa, boo ko jàppee nitu tey juum nga. Alquran dafa wax yonante bi ne ko: laa taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaquun. Yonante bi dañ ne ko: bul jàpp ne ñi demoon ci guerre bi dañoo dee, wante deewuñu. Yonante bi, xam nga loo war a xam? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ko gaayooyaa nga sa Yàlla di fa dund, bal ahyaun inda rabbihim. Gis nga ñooñu seen jëmm aljana taxu koo jóg, ndax attanu ko, aljana attanul jëmm yooyu. Baatin nag la ñuy waxtaane. Sawara itamit ñemewu ko, ndax sawara si ndigal lay dox, te aljana kërug bégle la. Loolu tax keroog ba, ndax dugg fa taxula lakk. Keroog ba Ibrahim duggee, yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Te ki nga xam ne ahyaun inda rabbihim, aljana du palaasam, aljana attanu ko, sawara itamit ñemewu ko, ndax ay jaam lañ ni moom. Bu jamono nag demee ba lëndëm, nit ñi réere fan lañu war a teg seen tànk, Si seen digganteeg seen borom, Yàlla ruux yooya day tajjali kenn, da koy tajjaliyaat, andiwaat ku juddal ko fenn, mu doon xawsu zamaan. Kookoy ki ñu amee tey. Boo ko xamul démb, pour nga àtte ko tey day jafe. Budul woon nag liñ ñu tënk ne barab bii ñu toog daa am heure buñ leen may ñu gën caa yaatal bu baax. Ma joxe woon misaal sa ñett fanu weeru koor ya, si waxu kilifa gu mag ga, Muusaa xotti yoon ya labal Firawna, Nuuhin labal bañam ya, rey noonam ya. Sëñ Tuubaa nee na maa leen jox mbóot ya. Te jamonoy Nuuhin, jamonoy Muusaa, si zahir kenn ku nekk xam ne ne Sëñ Tuubaa juddoogul woon. Lu tax Sëñ Tuubaa nee na moo leen jox mbóot ya? Suñu ko baax kii, yal nañu ko Yàlla fayal. Mu ne nag lañ joxoon gaaya rek lañ ko jox xarfan bi xarfin. Xaw ma yonante laa, xaw ma duma yonante, wante lañ joxoon gaaya rek lañ ma jox. Kon dama ne kooku ñun yonante la si ñun. Kooku dama ne ñun yonante la si ñun. Ndax wa li kulli qawmin haadin, xeet wu nekk dana am ko Yàlla yónni sa seen biir muy orienté xeet wa. Te al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoom ñoo ñëw donn yonante yi, donnoo jabaram, donnoo toolam, donnoo këram. Am na kon loo ko donn xam-xam. Kon buñ bañ ne yonante ngi ñëw ba léegi, donte bunt bu naqaree waxtaane la.
Ku mel ni Cheikh Ibrahima Touré, ñii bu ñu sañoon ñu jël kàddu, waaye comme dañuy am fu ñu yemale nag, loolay tax. Waaye daal seen jël kàddu daal neexoon nañu lool daal, soxloo nañ ko. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Xëy na bu ñu tuddee ay tur du sotti, waaye daal nañ xam ne ki ñu tax a jóg te mooy Yàlla, gis na jëf yi. Yal na Yàlla fayante yéen ngeen ci pay. Nañ ko waxe woon ci njëlbeen, ñun bis bi duñ ci dara. Tax Musaay borom bis bi, moom lañu wooteel, moom ngeen wuyu. Te wooteem woote bi Yàlla la, wuyu ko mooy wuyu Yàlla. Loolu nag ku ko def booy boobu ak sa xel dal. Kon ñu ngi sant Yàlla baax, di ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla def ci barke. Lépp luñ ci bëggoon am nañu ko, xëy na gàtt na naam, waaye bu doon benn waxtu itam rek liñ bëgg moom dana jàll incha Allah. Kon guddi gee gàtt gi ñoo ci yem, liñ bëgg dinañ ko am bu soob Yàlla. Yoo ko defee nag, yéen ñi nga xam ne yéen ko taxawee ba mu ëgsi fii, seen xalaat, seen pas-pas, seen jëf ak seen itte, ñu ngi leen di ñaanal. Am na loo xam ne ku ca def sa doole yàqu la sa doole. Am na loo xam ne ku ca def sa xalaat mbaa sa xam-xam mbaa sa jëf yàqu la ko, ndax ci Yàlla nga ko def. Bis bi nag lu ci waay def rek ci Yàlla nga ko def. Kon bisab yokkute la kay, bisab jëriñu la kay, bisab barke la kay, ndax bisab Yàlla la. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax.
Teewee nañ ko ren, yal nañ ko teewee déwén, ànd ak yokk, ànd ak barke. Noonu sëriñ bi waxee ko, ñu ngi sant. Wax ne ñoom njaboot ak wax ne jaageen jëf mboolem ku Cheikh Moussa defar. Kon ñoom ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér, te seen yéene ci yoon wi Yàlla defal leen te ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax, ñu ngi leen di ñaanal itam. Waaye di leen dénk gën a takku bu baax ci ñaar mu mat a bàyyi xel lool, mooy xam-xam ak liggéey. Gëm nañ nit jamono bu gàtt ngi ñëw ci kanam, réew mi ci loxol Cheikh Moussa lay dem. Kon nañ jàngi, nañ liggéey. Jumtukaay yi nga xam ne xam-xam bi ñu yor moo koy liggéey, xam-xam ca la bokk, waaye liggéey ca la bokk. Su ko dee nag loolu ñu bàyyi xel baax. Am na benn kilifa gu dina waxoon njobootam na leen, li ma jaaxal de mooy ku faslaante ay loxoom, waaye lu ci waaye jàpp dañ la ci defal barke. Cheikh Moussa loolu ko Yàlla defal. Kon nañ góorgóorlu baax ci ñaar yooyu leen, nañ nangooy jàngi, waaye nañ uti xam-xam, def ko nag muy jumtukaay yoo xam ne dañ ko liggéeyee Cheikh Moussa ci yoon wii. Ñu ngi leen ñaanal baax nag, ñuy jàng Yàlla jox leen xam-xam bu barkeel, ñuy liggéey Yàlla jox leen lañu wut, kenn ku ne la ngay sakku Yàlla defal ko, te ñu def ko nag muy jumtukaay bu ñu liggéeyee Cheikh Moussa, te Yàlla nangu liggéey te gërëm ko. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ñu ngi delloo kàddu gi sëriñ bi, wala fekk am ngeen kàddu ngeen sànni, ngeen sànni ko, jox kàddu sëriñ bi.
Jërëjëf, mat na sëkk kàddu yi moom, jégle nañ ko bu baax a baax, sant nañ bu baax a baax, tabaarakallah. Maanaam ñu jëfee ndigal rek ci barkelu ay kàddu ñaan rek. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Bismillahi rahmaani rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faraghta fansab ila rabbika. Bismillahi rahmaani rahim. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri maa khalaq, wa min sharri ghaasiqin izaa waqab, wa min sharri nafaasaati fil uqad, wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharri waswaasil xannaas, allazii yuwaswisu fi suduurin naas, minal jinnati wan naas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Balligh salaati wa taslimi alayhi lahu wal alihi wa sahbihi wa azwaajihi ya Allahu. Wa asbil lana alayna rabbi aafiyatan wa hab lana qasda fi daarayni ya Allahu. Waftah lana kulla baabin kunta faatihahu lissalihina min alxayraati ya Allahu. Wasluk bina nahja rusuli wakfina sharra man qulubana jinna wa shaytaana ya Allahu. Wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsadu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allahu. Warud lana kulla si sahbin wa si haranin wa yassiran kulla si taxsir ya Allahu. Tahwi lana humrana, sahhil lana badana wa hab lana rusdan wa tawfiqa ya Allahu. Wa damiran kulla ihdaahin tudru bina qabla al-wusul ya Allahu ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Seexul Xadiim, barke Seex Musaa.